Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam bu tedd boobu yi mu jóge ci a Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan sunu boroom bàyyi ko fi te may ko wér, ba li mu yéenee liggéeyal lislaam lépp mu mën koo def ni mu ko bëggee te nu ànd ko ak moom. Di leen indil nuyoob sëriñ bi akuk ñaanam akuk cantam ci jataay bu tedd bii nga xam ne moo am tey jii fii. Sànq rek la ma sëriñ Muntaxa moom sëriñ Mamor Pakala woo ne ma sëriñ bi nee na nga àgg ci jataay boobee teewal ko fa, yónni fa, indi fa kàddoom, indi fa cantam, indi fay ñaanam. Xam ne jataay bu mu fonk la, jataay bu mu fonk la, bu mu yëg la, bu muy bége la, waaye bu muy soññee la itam, bu muy soññee lool ci weer wu tedd wii nag ngeen ko defee, waaye ci fan yi ñu toll. Mu ne mi ngi jaajëfal mboolem bokk yi nga xam ne ñooy taxawee liggéey bi, di leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, di leen ci soññi, di leen xamal ne yëg na ko, yëg na ko. Bokk na ci liggéey yi mu liggéeyal sëriñ bi yépp a ko yitteel, waaye bii itam yitteel na ko lool, muy ñi nga xam ne sunu borom dafa dogal ñu dugg ci lislaam jaare ko ci Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu. Ñooñu nee na ñooy sunuy bokk, nee na ñooy sunuy bokk, waaye ñoo xam ne dañ leen a war a teeru, dañ leen a war a yaatal, dañ leen a war a dalal, dañ leen a war a teral, waaye dañ leen a war a soññi, ñeme loo leen, waaye nag jàngal leen li nga xam ne moom mooy li sëriñ bi doon indi. Te loola mooy lislaam ju sell, ju set wecc, yoo xam ne dara raxu ko, mooy rek na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee woon. Ndax sëriñ bi ku ne xam na ne fa topp tànku yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam la doon def, fu mu di ko xeñtu guddeem ak bëccëg, amutoon beneen soxla, amutoon beneen yitte. Lépp loo xam ne rek moom la sallallahu alayhi wa sallam indi woon, mu téye ko bu dëgër. Lépp lu mu tere woon du ko jege, du ko séen. Wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Loolu rek ci la nekkoon. Kon nee na loolu nag, kon ñii nga xam ne Yàlla da leen a tawféexi, taw defal tawféexi ñu dugg si ci lislaam ji nga xam ne inna diina indallahi l islaam, jaare ko ci yoonu sëriñ bii nga xam ne mooy lislaam ji set joo ji, nee na ñooñu de ñëpp a leen war a bàyyi xel, ñëpp a leen war a safoo, ñëpp a leen war a yaatal, ñëpp a leen war a taral. Kon nee na mi ngi bég lool ci jataay bi, waaye di sant mbooloo mi taxawee taxawaay boobu bii, di leen xamal ne yëg na ko, seen bopp lañ ci nekkal, waaye moom lañ ci nekkal, ndax loolu dara jiitu ko ci liggéeyu sëriñ bi. Loolu daal mooy kàddu yi mu waxoon ne nañ ñëw jottali leen ko, sant leen, gërëm leen. Daa waxoon naa fi nekk sax ba liggéey bi sotti, ñu ñaan ci turam ak ci kàddoom, waaye it dafa noo santaat beneen liggéey tey jii boo xam ne ca lañu war a daal di jublu ji nii. Mu ne kon war nañ yegg si rek saafoonteeg yéen, jottali kàddu yooyu, di ñaan sunu borom barke lépp, nangu lépp ci barkeb sëriñ bi, ci barkeb bis bu tedd bii nu jëm, nga xam ne sëriñ bee ko woote woon, wax ne woon nañ ci sant, nañ ko ci santale boromam, te sant bokk ci li gën a màgg ci lu ab jaam di def boromam. Ndax kiy sant Yàlla mooy nangu na ne Yàlla mooy Yàlla, nangu na ne moom rek moo sañ, moo man, moo am, mooy def, waaye nangu na ne lim am lépp borom bi subhaanahu wa taala moo ko defal ci mbaaxam ak ci tedd nga am. Kon loola cant lu kawe kawe la ci jaamu Yàlla. Sëriñ bi ci lañ mas a gis lum sàkku ndimbal, mooy nañ ma santale sama borom. Kon nañ ko santale borom bi subhaanahu wa taala, te ñaan te sant ko moom sëriñ bi nag, moom mi nu baaxee ban mën a liggéeyal borom bi subhaanahu wa taala ci anam gii. Waaye sant Cheikh Mouhamadul Muntaxa mii fi nekkal sëriñ bi, te duñu wommat waxtu wu ne rek jëme ñu ci sëriñ bi, ñu jéem a xam sëriñ bi, jéem koo topp, jéem koo dund, te jéem koo bëgg. Ndax moom kat sëriñ ba sallallahu alayhi wa sallam rek moo nekkoon léppam, moom rek la bëggoon, moom la soppoon, moom la doon xeñtu, moo doonoon léppam. Mënatutoon a sopp leneen lu dul sallallahu alayhi wa sallam. Xolam dafa feesoon dell ba leneen amatu ca place lu dul sallallahu alayhi wa sallam. Mahat mahabbati al muxtaara sayidana xubbil maxaaniya wal ahlina wal walada.
Waaye lam ca teg nag moom dami wa ahli wa awlaadi fidaau lahu abdan xadiman lahu mud kaana li sanada. Kon ñu ne nañ jéem a fexee def noonee rek sallallahu alayhi wa sallam, ndax Cheikh Ahmadul Fadil mi wooteel sëriñ bi màggal gi daana wax ne sëriñ bi nañ ko ne ninkutum jàpp ko sunu fukki loxo, ndax moom kat noonu la defoon sangam ba sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu day daal di gàtt lool bu ñu jàppee ci sëriñ bi, sëriñ bi jàpp yonente bi subhaanahu wa taala moo fay sës. Kon yàlla na Yàlla mottali tàggal yéen yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Chers frères et chères sœurs, nous revoilà à la troisième année pour le forum de la Mouride de la diaspora. J'essaierai de vous faire parler la langue de Molière ou bien la langue de Dante. On l'avait réussi à Paris, même en poussant notre cher marabout, Serigne Ahmed Badawi, à parler que le français. Parce que vous devez savoir que ce forum aujourd'hui, nous sommes peu ici, mais tout le monde nous observe. Nous sommes en train de transmettre partout dans le monde. Et tous les mourides de la diaspora nous regardent. Et ce forum se veut un objet ou bien un moyen de communication durant chaque année autour du Magal pour tirer les problématiques que nous avons au niveau de la diaspora, entre nous, frères et sœurs, et essayer d'en tirer des solutions. Et c'est vraiment pas facile de réunir des frères d'Amérique, de l'Afrique, parce que nous avons des délégations qui nous viennent, en commençant par le sud de l'Afrique, des îles de la Réunion, M. Khadim et sa famille, la Côte d'Ivoire, le Gabon. Nous avons les frères d'Italie, de la France et d'Amérique aussi. Nos frères de l'Argentine font partie d'une délégation et cet après-midi, ils auront à faire des témoignages. Donc nous remercions notre marabout Serigne Ahmad Badawi pour avoir pris la parole en déclarant ouvert et en donnant les bénédictions du marabout pour ce troisième forum. Et nous voulons vous présenter aussi notre cher Ahmed Badawi, qui est le président du complexe Cheikh Ahmadou Bamba, qui nous a vraiment accueillis et le fait chaque année. Et il est aussi président de Rawdu Rayahin. Donc, il représente hautement cette journée vraiment. Et il vient au nom du Khalif, comme l'a fait précédemment son fils Cheikh Mbacké Ibn Serigne Mountakha, qui a donné une bénédiction aujourd'hui.